Salut Anno, man dama jaaxle, maa ngi ci 3 ans de mariage. Sama jëkkër nit ku baax la, bañaluma dara, du siggi sax xool nit. Li tax ma jaaxle mooy daa feebar, maanaam du yëg boppam.
Il est impuissant, amuñu doom, dem na fu ne pour faju, mais dara du changer, mënul wér. Metti na trop ci man, dama koy bëgg tromper ndax soxla sama bopp.
Samay waajur suñu sañoon ma tas. Sama xarit yi ñenn ñi nee na ma tas moo gën ci man, gën ci moom.
Ñi ci des naa toog muñ. Man xale bu ndaw laa, dama soxla bonheur comme ñépp. Je ne veux pas divorcer, je ne veux pas la tromper.
Léegi lan laa war a def? Xawma su ma toogee ci sëy dinaa mës a def lu ma bëggul def te bëgguma njaaloo.
J'ai besoin de vos conseils.
C'est une situation très complexe, c'est une situation très délicate, difficile à gérer, parce que ku jigéen ki am na ay waajuram, am na ay proches am, dina am ñu koy conseiller, dina am ñu koy naan defal nii, dina am ñu koy naan defal nele. Ku góor ki tamit du ñàkk tamit psychologiquement tamit le moral n'y est pas. Mais su doon su en tout cas doon na loo xam ne moom complexe na trop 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 trop. Xam nga bu doon yeneen, bu doon leneen la ci cadre sëy sax, yeneen problème yi mun nañ ko gérer. Nit bëñ ak làmmiñ mu ñu dëkk tudd ñu laale. Mais bu fekkee cadre impuissance sexuelle dafay doon loo xam ne day doon benn problème bu délicat ci néegu sëy bi.
Alors li ma liir daw na yaram et li ma ci mën a wax rek mooy bu dee conseil lay laajte mooy loo gis rek waxtaan la, ndax moom ak borom këram, je crois que moo ñu gën a xam borom këram, et que li gën mooy su fekkee dem na ba sentir que ni bu toogee dafa nar a njaaloo, te dafa wax ñaari wax, dane bëggul tas, en même temps jëkkëram la bëgg et tout. Maintenant nag li ma koy conseillé mooy mu waxtaan ak jëkkëram. Su fekkee jëkkëram dane maladie bi dafa incurable, ah mieux vaut bu naree nekk di njaaloo mu génn ci sëy bi, moo gën gàcce boobu di ko ci fekk.
Parce que jigéen dina toll ba toll foo xam ne ah dañuy naan sëy, néegu sëy tamit lal bi ci la bokk. Donc bu demee ba foofu ba yëg boppam tamit et que boroom këram maanaam nekkul en capacité mun sëy ak soxnaam, su boobaa day metti te loolu dafay ñëw yàq sëy bi.
Comme moom nee na bugg koo tromper, te wax dëgg Yàlla neexul nag, ndax xale bu tuuti la, mi ngi sëy te jëkkëram il est impuissant. Man bu doon man mu tas, ndax comme faju na ba sonn, du lu ko gënal itam, mais comme faju na ba sonn te moom xale la, demagul fenn, tolloogul fenn fu muy dem, mu tas moo gën.
Sëy yombul balaa dara xew, parce que sëy moom li ko tëgg tasu ko, loolu la ñuy faral di wax. Donc ku sañoon ku ne boo amee sa jëkkër wala nga am soxna, yaa ngi ñaan Yàlla ngeen nekk pour la vie, ngeen nekk de manière éternelle ba keroog ngeen di sàngoo suuf. Te des fois ci biir sëy mun na am ay inconvénients. Parmi inconvénients yooyu mun ngeen xuloo, mun ngeen am yenn problème, waaye inconvénients yi ñu gën a mun a souligner mooy impuissance sexuelle.
Bon, ça dépend. Su fekkee c'est incurable, mënuñ ko faj, et que moom ci waxam mi ngi naan mën na njaaloo, et que njaaloo ñëpp xam nañ ne nekkul lu baax, nekkul lu gën. Donc pour man mu génn ci sëy bi, wala bu fekkee ne leer na ko ne mën na ko muñ à vie, wala bu toogee quelques années aussi, bu ko leeree mën na toogaat ba ci kanam mu toog. Su demee nag ba mënatul, ah vraiment nga génn moo gën nga toog ci sëy di def naka sudul noonu. Beneen bi mooy jëkkër ji tamit bu demee ba mu leer ko ni peut-être feebaram bi mënul wér, ah je crois que sëy moom loo gis waxtaan la rek. Bu demee ba mu leer ko ne mënul wér, mu libéré ko.
Te moom nee na waa ji da koo bëgg te bëggu ko, moom it bëggu koo tromper. Ah xanaa comme ñoom ñaar ñëpp kenn bëggul tromper sa morom, xanaa mu muñ toog bopp.
Dafa am sëy biir, am sëy biti, am sëy ci biir néeg. Li nekk ci biir néeg, so boroom kër gi rek ak soxna si ñoo ko xam ak sutura suñu borom. Waaye ci biir loolu jigéen dina toll foo xam ne dina laaj, dina yëg boppam. Su boobaa ku góor ki moom moo ko war a satisfaire.
Léegi dans la situation où ku góor ki mënu ko satisfaire, su boobaa problème day am. Elle se sentira pas à l'aise. En plus de ça, psychologiquement, le moral ne tient pas. Voilà, donc dafay doon loo xam ne après day obligé dem di ci waxtaan ak yaayam, parents am yeeg yooyu.
Am na ku la ciy jox conseil yu baax, mais am na ñoo xam ne dañuy yàq xol. Waaw, man nag damay déglu ki may ne muñal ko, duma déglu koo xam ne bu dee man duma ko nangu, duma déglu kooku. Ku may ne nag muñal laay déglu.
Bëri na ci ay sëy yu bëri yoo xam ne am na ay jigéen ñu ngi nekk ak seeni borom kër, mais elles sont pas du tout contentes. Elles ont pas le bonheur au sens vrai du mot. Elles ont pas le bonheur parce que sëy nekkul kese nga nekk ak sa borom kër. Yàlla mun na def mu tabe, macha Allah, laa biir, macha Allah, mu am éthique, responsable, julliteeg yëpp. Waaye imagine nga dajeeg benn borom kër boo xam ne Yàlla def na bokk mënul boppam, mënul satisfaire jabaram.
Bu comme bëggul jaaloo it, ndax wax dëgg Yàlla kuy sëy ñaanoo Yàlla jaaloo, ñaan nga Yàlla toog ba li Yàlla def sa diggante ak sa jëkkër. Waaye comme bëggu koo tromper te waa ji bëggu koo bàyyi te moom bëgg na jëkkëram, mu muñ. Su dee mën na ko muñal, ah, na toog rek ba.
Waaw, loolu yëpp day dépendre si ku jigéen gi, ndax ci biir wax ji yaa ngi naan elle était à deux doigts de tromper son mari. Su ko leeree ne seytaane dina ko mës a dab ci loolu, mu teel ci génn. Day dépendre ci moom rek. Bu ko leeree ne mën na ko muñal encore quelques années, mu toog mu muñ, parce que amour tamit dañ comme da koo bëgg, mën na ko muñal. Léegi bu demee nag ba mu leer ko ne laa lu fi sës ba sës mooy mënatul muñ, voilà, mu libéré wu, d'autant plus que parents yi loolu lañ ko digal.
Te bëggul njaaloo, jëkkër ji bëgg na ko, bëggu koo tromper benn de, su mënee muñ loolu mu toog mu muñ ko. Bu ko mënul nag, ndax comme xale bu tuuti la, mu tas moo gën. Comme jëkkër ji wax na loolu yépp, walla jëkkër ji ne ko may naa la sa baat, tas naa sëy bi, ndax man du ma góor, dama impuissant, mënuma la téye fii, léegi demal nga wuti keneen.
Dans le cas où l'homme est impuissant, c'est une situation très complexe, difficile à gérer, parce que mun na am, c'est la vie, ce sont des choses qui arrivent. Yàlla mun na def boroom kër gi néewle kàttan. Bon, léegi mën nga dem ci ñuy faj, dem ci ñuy faj, ñu dem ñoo xam ne ñuy ñaan, parce que loo gis rek dafa am faju zaahir, am faju baatin. Boo demee ci faju baatin bi, toog di ñaan di ñaan ba nga dem ba gis na ne lii nii kat, situation bi ba tey évolué wul. Bu fekkee da nga siy waxtaan ak say kilifa, waxtaan ci ak say waajur, waxtaan nga ne leen kat man kat difficulté bii nii laa am, ngeen wax ko lépp ci ngeen waxtaanee ko ci néeg, waxtaanee ko ci suura. Bu fekkee gis nga ne kat moom ku soxna sa soxna ci boppam soxla na boppam, te wax dëgg fa Yàlla gisul boppam ci loolu, su boobaa kat mu war nga ko mën a libérer entre guillemets, mu dem ba xool feneen. Parce que di nga toll foofu sa soxna bés boo toogul mënoo ko satisfaire, mayoo ko baatam, mën na dem xooli feneen, te li suñ loolu suñu boroom bëggu ko, lislaam bëggu ko.
Waa ji de, bu dee égoïstul vraiment, dafa war a woo soxnaam, waxtaan ak moom, laaj ko ni ko ndax mën nga ma muñal sama feebar bii ma yore. Su fekkee laa daam nee na ko waaw, alhamdulilah. Bu ko nee déedéet, mu libéré ko te xam ne elle a droit au bonheur. Et peut-être tamit am na yoo xam ne dañ bëgg am doom ak yooyu noonu, peut-être mu libéré ko daal. Pour man moo gën, mooy li gën a sage.
Xam nga day metti ci xale, waaye mag du mettiwul ci moom, waaye ci xale la metti, parce que di nga gis say morom yépp di boot, di fab, di boot, te yow amoo, te sa jëkkër bëgg la, bu sañoon doo dem fenn, bu sañoon nga nekk ci wetam. Waaye nag ndogal Yàlla bu egsee kenn mënu ci dara nag. Sa jëkkër mayu la baat te yow bëgg nga ko, nga toog nga muñ.
Waaw, parce que même boo ko bëggee nit ku nekk xamoo ndax di nga mën a muñ loolu wala doo ko mën a muñ. Xam nga, ça dépend. Am ñoo xamante ne peut-être, je sais pas, sama côté man xaw ma quoi, parce que nekkuma ci ménage pour Mën a exprimer wu carrément par rapport ak si domaine bi mu nekk laa fi. Mais li ma mën a wax mooy ah, nit ku ne bu la leeree ne mënoo muñ benn affaire, nga bàyyi moo gën balaa leneen lu safaan di la ci fekk et nga ciy jëlee gàcce, te gàcce moom, ah, je pense que kenn ñaanu ko Yàlla.
Ndax am na góor yi koy def, nañu waxtaan ak seen jabar ba seen jabar d'accord, waaye nag dina metti loolu ci ñoom, ndax bëgg naa sama jëkkër, bu ma sañoon dee rek moo ñuy tàggale, waaye mbirum Yàlla nag kenn mënu ci dara. Bu jëkkër ji toogee ba ne ko demal ndax man mënuma am doom te yow xale bu tuuti nga, moom mu seetaat ci conscience am ni mën na dem, mu dem. Dans le cas contraire mu toog mu muñal jëkkëram ba keroog bu ko Yàlla di defal loo xam ne ni ñoom ñaar ñëpp loolu la ñu mérito.
Bu nekkoon man, mu leer ma ne mënul wér, su fekkee bëgg naa ko, mën naa ko ci muñal, ah, ma toog muñ. Bu ma leeree ne dama nar a def naka sudul noonu, ma ñëw waxtaan ak moom, ñu ñaanalante, ndax sëy dagan na, tas dagan na. Te bu la leeree ne danga nar a toog di tooñ suñu borom, je crois que le mieux mooy génn ci daal.
Muñ na 3 at, waaye am na ñu muñ ba faw. Loolu moom am na ñu ko muñ ba faw, ndax buggoo njaaloo, sa jëkkër buggu la bàyyi te bëgg nga sa jëkkër, toog nga xam ne ni lii la Yàlla dogal, nga toog nga muñ.
Mu wax ma ne c'est incurable, su dee daf ma ne mënul wér, waaw, damay may temps ma xool. Bu nee nag mën na wér, waaw, ma nekk ak moom muñal ko bu mu wér, ndax mbëggeel moom je crois que mooy lépp. Amour mën na, boo bëggee nit mën nga ko muñal lu nekk. Maintenant nag day dépendre si feebar bi ndax mën na wér wala mënul wér, ndax ku nekk booy dugg si sa ñaan nga Yàlla am njaboot.
Jëkkër ji li ma koy wax la mu bu munee mu góorgóorlu faju, ndax Yàlla waxul kenn, ndax mën na dem ba ci kanam, mën na am sax koo xam ne mën na ko faj ba mu dellu ci sago, mu dellu ak jabaram. Ci kaw jabar ji mën ko muñal tam, su ko mënee muñal mën na toog xaar jëkkër ji mu faju, ndax bu toogee foofu tam ba abadan amul doom, moom dina gis boppam, ndax moroomam mi dinañ ko ne yaa toog amoo doom amoo dara.
D'abord ñun góor ñi, wala on a la possibilité d'opter pour la polygamie. Yàlla deful dara ci hasard, Yàlla deful dara ci hasard. Donc lu tax Yàlla nañu mun am ngeen possibilité ngeen am benn, ñaar, ñett ba ñeenti soxna, am na fu mu ko teg. Voilà, suñu borom def dara ci hasard. Léegi Yàlla mun na def nga am soxna boo xam ne munu am doom. Loolu su boobaa yow góor bi, Yàlla jox na la possibilité nga dem xool beneen soxna. Teewul ba tey nga nekk ak moom ci ngor, ci teraanga, nga nekk ak moom, parce que bi muy neex yaa ngi ko bëgg te Yàlla tax. Ngeen dem ba ci biir sëy bi nga gis na ne ah, moom kat mënul am doom, mais nga nekk ak moom ngeen waxtaan ci ba pare. Su boobaa ku góor ki da ko war a suturaal. Bu fekkee sa soxna elle est ouverte d'esprit, laabir na, moom tamit war na mun a am compréhension, xam ne yow góor nga, ku sañoon ku ne yaa ngi ñaan Yàlla fonder foyer, ku sañoon ku ne yaa ngi ñaan Yàlla am doom, am tuut tànk, nga dem ba nga defaral ko, nga utal ko kër, teg ko ci condition yu baax.
Man sëyuma, moom mooy sëy. Lu dul ma ne ko muñal, su demee ba xam ne mënatul muñ, moom mooy xamal boppam, ndax man sëyuma, moom moo nekk ci biir néegu sëy. Waaye toujours man li ma koy xelal, muñal, dana xëy na Yàlla dina def mu mus a baax, waaye duma ko ne mukk tasal.
Ça dépend daal, parce que base mariage, je crois que à la base, bugguma wax yenn wax yi, mais à la base je crois que loolu la quoi. Donc il faut que, parce que njaboot bi surtout moom ngay ñaan, donc à la base loolu moo tax ngay jógee sa kër papa ñu lay maye. Donc su fekkee ne góor sax, je me dis que bu la leeree ne tu es impuissant et que maladie bi c'est incurable, bul jël soxna, parce que da ngay sonal sa bopp, weeraale sa bopp en même temps. Voilà, donc bu la leeree ne sa feebar mën na wér, waxtaana la ko jigéen ki, bu la mënee muñal mu toog muñal la. Bon, au cas échéant moom vraiment je crois que l'idéal serait que ku nekk dem, voilà.
Tout dépend rek Ku góor ki fu mu ko toll, soxnam fu mu ko toll. Yàlla mun na def góor gis benn soxna su baax, nga gis ko, nga bëgg ko, nga takku ko, Yàlla di leen suturaal, nga koy defal ay teraanga, yaa ngi góorgóorlu loo mën, waaye Yàlla def na ne ku góor ki mënu ko satisfaire. Bu fekkee am na foo xam ne toll na la fa, bëggoo ko bàyyi mu dem, nga toog nga waxtaan ak moom. Léegi tout dépend ci situation ku jigéen ki, parce que lépp loo gis rek dafa dañ ko tënk ci muñ. Bu fekkee soxna si moom pare na pour nangu lool, mu muñ. Bu fekkee nag moom soxna si mi ngi gën a yëg boppam te bëggul njaaloo, su boobaa kat ku góor ki war na ko mën a may baatam.